Pour wane ni effectivement jël na comme gu toll noonu ci xaalis, daal di koy jébal ki nga xam ne que moom mooy Moom mooy Lat Diop.
Lat Diop.
Donc nag jàpp naa ne aussi su fekkee ni justice jàpp nañ ni accordé ko une liberté provisoire aussi, yàqul dara ci procédure ñoom bi ñu nekk ak moom, mën nañ ko accorder une liberté provisoire. Tere ko tam mu génn le territoire national. Jàpp naa ne loolu bu fekkee luy mën a nekk lii la tam, parce que ñoom ñooy apprécier circonstance bi ak contexte bi tam. Mais loolu bu fekkee ni jàpp naa ne mën na ne tu yàqal dem dara ci démarche judiciaire bi aussi, def ko tamit wàññiwul dara. Parce que boobu ba léegi ces avocats li ñuy demander mooy liberté provisoire. Mais mooy li ma la wax rek, loolu am na loo xam du suñu compétence, compétence su justice la, ñoom ñooy apprécier ndax war nañ ko def ak waruñu ko def. Mais daal beneen bi mooy gisuma ci rien de politique aussi. Waaw, man dama jàpp ni Waaw, moo tax ma leen di tontu.
Am na ñoom tey jàpp nañ ne peut-être.
Gisuma si dara, gisuma si daray politique. Honnêtement parlant, gisuma si daray politique. Dama jàpp ni autorités yi aujourd'hui dañu nekk ci logique gu reddition de compte, foofu lañ ne.
Règlement de compte.
Rek maa man reddition des comptes laa wax. Man gisuma règlement des comptes. Man loolu laa jàpp, loolu laa gis. Te depuis boobu ba léegi ñu entaché procédure bi, gisuma itam fenn foo xamante ni gis naa ni àq ak yelleefu Lat Diop dañ ko violé, parce que ay avocats am ñu ngi koy défendre. Donc li nga xamee ni que am na ci enquête bi, ñu ngi koy wéyal, ñu ngi koy def.
Recours ñu ngi koy examiner.
Seen i recours lépp ñu ngi koy def. Kon nag li des mooy attendons de voir la suite des événements, xool fu wànnante di mu jëkki gëtëm. Lu tax nag nit ñi naan politique, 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 c'est parce que Lat Diop est un homme politique, acteur politique la. Yoroon na fi ay ndongo nombal tànk, nekkoon na fi ministre, nekkoon na fi directeur général. Tey Guédiawaye FC gii la gis nga moo nekk seen président, et cetera, tout ça. Te am na benn base politique fa la nga xamante ne fa la dëkk. Xëy na peut-être loolu la ñu interpellé ko, ñu jàpp ni aujourd'hui.
Mais est-ce que avec la déclaration de Ousmane Sonko bi mu defoon Guédiawaye, dina neex a weddi que ni politique nekkul ci ginnaaw? Parce que moom junjoon na ko kaso bu yàgg. Demoon na ne sax ba ne kii xëccoo, boo leen ko falee, amaana ki ngeen di fal du leen mën a jiite en tant que maire, parce que yoon dina dal ci kawam.
Waaw, mais xëy na peut-être ba mu koy wax moom en tant que opposant politique, parce que Ousmane Sonko yi tamit, lu waaye mën a wax itam, li mu xam bari na. Bi mu nekk dans l'opposition aussi, li mu xam bëri na. Li mu révélé bëri na. Xëy na peut-être moom bu muy def déclaration boobu, daf ko tegoon sur des bases claires. Xëy na peut-être si gestion Lat Diop am na lu mu si xam, parce que Ousmane Sonko, quoi que l'on puisse dire, bi muy nekk dans l'opposition itam, y a des gens yu nekkoon dans l'administration tamit, bokkoon Pastef. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Des gens yoo xam Pastef la ñu gëm, nekkoon dans l'administration, parce que Ousmane Sonko kase kase li mu doon xam du moom rek ko doon xamal boppam. Am na fu mu doon jógee, am na ñu ko doon jàppale. Moo tax sax boo demee à un moment donné, gisoon nga Macky Sall dafa meloon sax ku doon raxas administration bi. Toog nañ fii dégg ñu ni présidence am na ñenn ñoo xamante ni sax génnee nañ leen fa, parce que dañoo njortees ni fii lañ bokk ci wàllum ethnie.
Kon demoon na sax ba am na yenn zone yoo xam te ne boo ko dëkkee ci Sénégal daanaka.
Dañ lay caricaturer. Oui, foofu laa doon waxee. Léegi nag yooyu yëpp amoon na ci. Léegi nag su Sonko la mu waxoon tamit mun na nekk une coïncidence, parce que xam nga wax na ko ci Farba Ngom bi mu demee añam, ne leen kii tey lay mujj bokk. Am ñu ko interpréter ni wàllum xëy na peut-être dafa wax ni ci ay fan yu gàtt xëy na peut-être daañu ko interpréter ci wàllum yoon.
Exactement, déclaration yi Ousmane Sonko di def du luy entacher un tout petit peu procédure judiciaire bi?
Waaw,
mais mel ni dafay jiitu paaka ci mbaram souvent.
Waaw, moo tax ma ni man yéen am na yenn déclaration yi muy def ci wàllum yoon. Je ne suis pas d'accord, parce que am na loo xamante ni da ngay bàyyi justice, moom dina ko defal boppam, donte c'est le premier ministre. Li mu xam, xam nañ ni bari na trop. Mais am na loo xam bu ci responsabilité justice nekkee, man pour man war na ko mun a liggéey ak yoon, te du doon ay kàddu yoo xam day jib. Xam nga bi mu njëkkee wax ak le ministre de la justice li leen lënkale ci wàllum vidéo bu mu ko partagé woon. Loolu gis nga interprétation yi mu jur. Kon un premier ministre de la justice, balaa muy jël yenn décisions yi, dafay laaj premier ministre, et cetera, tout ça. Mais de même que kàddu yi mu yëkkati fële jëmale ko ci ni man tey su ma ne woon procureur par exemple ñu topp lu diw, donte boo ko xoolee ci hiérarchie, dans la hiérarchie, lu mën a nekk la, moom am na sañ-sañu yenn décisions yi mu jox ko ñu ñi nga xam ne moo leen coiffé, ñu exécuter ko. Mais comme ku ñàkk xam-xam ku mel ni man mën na ko jox beneen interprétation. Donc daal, mais jàpp naa ne daal pour le cas de Lat Diop, gisuma si lenn loo xamante ni wax dëgg Yàlla.
Amul coloration politique.
Amul, am na coloration politique.
D'accord.
Jusqu'à preuve du contraire, fii ñu toll nii gisuma si dara loo xamante ni am na.
Alors Abdou Nguer, avocat wu Lat Diop saisir Cour suprême gannaaw ba leen chambre d'accusation bi nga xamante ne fa la dossier Lat Diop nekk débouté, maanaam ba mu jàppee ne seen recours bu ñu dugal c'est irrecevable, ñu saisir Cour suprême pour que seen client mën a am liberté provisoire, mais tamit ñu dégeler li nga xamante ne moo di ay comptam. Naka nga koy jàngatee?
Man bu doon maay avocat mi, damay toog bàyyi affaire yeeg Yàlla. Li yëpp politique la.
Ah déet, mais kon boobaa ñu wàcc seen rôle, dañ leen a fay pour ñu défendre seen client.
Ah, li yëpp politique la Li yëpp politique la.
Oui.
Loolu lan ngay wax naan gisu ci politique? Kon duñ yónnee mandat d'arrêt Mohamed Dieng mu ñëw bu yàgg, moom mi doon sàcc suñu milliards yi di ko jox Lat Diop, du loolu la wax? Duñ ko indi dugal ko ci kaso bi.
Ñu foofu maanaam en tant que entreprise bu mu yoroon, li mu waroon a fay di ko jox Lat Diop.
Fu ku ko jox loo? Kan moo ko Kan moo ko jox loo Lat Diop?
dugaluñ ko woon ci keesu état, mais ci En tant que directeur LONASE.
Déedéet, directeur du moom nga yóbbul xaalis li nga war a fay, am na foo ko war a fayee.
Mais xam nga GIE LONASE moo ko coiffé.
Li ngay wax yëpp waxuma ko.
Looy wax?
Dama ne.
Oui.
Xaalis boo koy jox, doo directeur ba nga koy joxe, am na foo koy dugali. Lu tax nga jàddale ko foofu, ñëw jox ko directeur bi? Looloo tax ñu war laa ñaf ci kaso bi. Lii politique la. Bu doon Pastef la bokk, kenn du ko jàpp. Parce que liñ waxal Lat Diop, lu ko pire lañ waxal Abbas Fall, lu ko pire lañ waxal Cheikh Tidiane Dièye. Lii du ma ci sori, lii politique la. Sonko bëgg a jàpp Lat Diop, jàpp nañ ko, jeex na.
Jàpp nga ne dina ci am ndam, avocat mi?
Kii Lat Diop, Yàlla rek moo ko mën a génne ci loxo yii mu dugg. Ñii doxaluñ yoon, doxaluñ justice.
D'accord.
Lat Diop a ngi nii tey, ñoom Cheikh Omar Talla, ñoom Mati Sarr Niang ak waa alu Sénégal gee nekk Thiès, site boobu ña fa nekkoon ñëpp, justice da leen woon jàpp dugal ci kaso bi, ndax dañoo duulal Lat Diop. Fii lañ toog ne joxe 3 milliards, dese 2, dañuy fen, ñoom ñëpp dañuy fen. Léegi lu yoon di xaar ci ñoom? Yoon moo téye Lat Diop, moo war a protéger Lat Diop. Lat Diop dafa am ay àq ak ay yelleef.
Mais avocat am nañ
Dama ne yoon lañ ciy xaar. Ñoom ci boppam dañ leen a war a woo. Yéen fan ngeen maanaam trois, loolu engagé dul sax ay avocat, jërul avocat. Yoon moo leen war a woo ne leen yéen fan la Lat joxe 3 milliards, parce que ñun ñi ko téye kat gisaguñ 3 milliards yi. C'est ça, nit ku ñuy topp ci ay milliards, am ku taxaw fële reer ba suur ne diw joxe na. Yow maanaam juge bi sax dafa waroon a ordonné, procureur dafa waroon a ordonné ñu woo leen. D'accord, c'est nga ne la yow ñun kat ñu ngi jàpp Lat di xool lu mu jël, gisaguñu. Yow mi yorul enquête bi gis nga ni joxe na 3, ana fu mu ko joxe, fan la? Ñu xam. Bu dee Lat Diop dañ ko génne ci kaso bi guddi, mu dem palais joxe fa, ñun ñu xam. Parce que fii kat yu ne am na fi de, ay Amadou Sall di seeti nit ak ay loi amnistie bu ñuy waxtaane guddi yu ne gis nañ ko ci réew mi. Kon obligation la ñu war a woo Cheikh Omar Talla, Mati Sarr Niang ak beneen booy bi ma doon saaga waay, nu te sax caporal, ak waa alu Sénégal ñu duulaloon Mame Mbaye Niang, ñu woo leen ñu ñëw. Vraiment nag ñu ne leen kaay leen, Lat mii nga xam ne ñun ñoo ko téye, vraiment ñun gisaguñu, juge bi moom gisagul fu Lat joxee 3 milliards. Léegi ñoom Cheikh Omar Talla gis nañ koy, duñ leen woo ba xam ñoom fan lañ gisee ba bi Lat di joxe xaalis. Bu fekkee ne nag gisul, dañ doon fen, ñu dugal leen ci kaso bi, wax ci jeex. Te nag fenkat mérito wul di dox suñu territoire national.
Alors Ñu waxtaanee suñu dernier point, wàllum sécurité la ak économie.
loolu rek laa ciy wax.
La police nationale daanaka ci ñamuy jàpp teg leen loxo lañ doon fay, police daal dina ci dajale lu toll ci 4 millions, dugal ko ci gafaka ak réew mi. Daanaka jàppale ne lu soxal mbiru infraction routière yi ak lu soxal li nga xam te ne moom mooy lajj-lajj yi ñu nemmeeku ci kaw tali bi, police nationale.